Rap Sénégal, seen saabu pëndëx Mina ak seen céréale Baby Lac moo leen di may seen émission Wareef.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, waaye itam di leen bal àq, di leen dalal jàmm ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May feggoon nag ak sama kilifa, sama nijaay, sama xarit, Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bismillah.
Jërëjëf soxna Dégéen, yàlla nañ ko yàlla boole nun ñépp.
Amin Alaaji.
Te nga ëppale ci ñaan bu nangoo la jël borom la ñuy wax.
Amin.
Waaye yàlla na nangu ci lu neex sunu borom.
Amin Alaaji.
Ba bu ko la jëlee su ëllëgee njëriñ juddu.
Amin Alaaji.
Noo ngi siyaare bu baax sa waajuru jigéen, yàlla na ko yàlla gën a tëgg.
Ndeysaan.
Di siyaare ki tax jeeg ji dëgg bëgg la lool.
Ndeysaan.
Góor bu yoree soxna te ñeeblu ko. Waxumay dóor, waxuma dépasse bu manqué, ñeeblu ko ci yërmande ak làmb poos.
Ndeysaan.
Su génnee ñu xoolaat ko, waaye moom it dina tax mu am ndam, yàlla dimbali ko.
Dëgg la Alaaji, amin.
Yàlla na ko jëg te mu yomb ko.
Amin Alaaji.
Di siyaare Alaaji Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla jàppale.
Amin Alaaji.
Te fekkee ma ci boole bii mu indi. Yàlla na ci ni rëmbax.
Amin amin.
Ba kenn du ko ci man.
Amin amin yaa rabbal.
Yéene ju rafet rek la.
Ndeysaan.
Defara ko tax a jóg.
Dëgg la.
Yàlla na ko yàlla gën a jàppale.
Amin amin.
Jàppale mboolem ñu ne ci TFM di liggéey yëpp.
Ndeysaan.
Rawante naag ay rakkam ak ñaari waajur yi waral lépp.
Allahumma amin.
Xolam rafet na, am na yërmande.
Ndeysaan.
Bëgg na ñi muy liggéeyandool, amulul kenn nag àq.
Dëgg la Alaaji.
Moo tax def naa lu mu def yàlla def ci barke.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla jàppale, di siyaare nag mboolem ñu nekk ñëpp.
Amin amin.
Di leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Soxna Ndey Mbàkke moom Maamoor Mbàkke mu sëñ Masamba def ni Italie la toll. Gis la nga am loo sol.
Ndeysaan.
Ña fa teewoon ñëpp di wax, ma ni leen, ab judd bu ko borom fayewul te xam fu mu jógee.
Ndeysaan.
Heure bu génnee ñu naw ko.
Dëgg la.
Te yow ci nga bokk te xam naa sax xamul.
Jërëjëf.
Waaye daa wax wax bu rafet rek te muy dëgg.
Jërëjëf.
Te jigéen bu baaxee di seere moroom jigéenam lu baax.
Ndeysaan.
Loolu la mag ña daan def démb.
Ziyaar, jërëjëf.
Kon Ndey Mbàkke tubarkalla naa la jot la sa dégg si diggéen.
Ndeysaan.
Ndax wax bu rafetee jëm si sëg nit.
Dëgg la.
Da nga koo yeggale.
Ndeysaan ndeysaan.
Ba bu ëllëgee su ngeen dajee, nga xam ne kii say sopp la bokk.
Dëgg la.
Waxuma nag sëtub sëñ Masamba Mbàkke.
Ndeysaan, Macha Allah.
ñu dénk ko taawu sëñ Modou Faty Xëri. Mamor Mbàkke di baayam, sëñ Masamba jur ko.
Macha Allah.
Lim la ñaan lépp yàlla na la topp.
Allahumma amin amin.
Te topp ko nag moom itam.
Ndeysaan.
Jërëjëf, maa ngi koy siyaare bu baax. Man bëgg naa kuy wax sama nit lu rafet.
Dëgg la Alaaji.
Te loolu mooy tax rek tubaarkàlla boo wéetee defaruwaat.
Dëgg di nit ku Jërëjëf.
Ndokk yow ba ngay defaruwaatul. Ba ku la gis naw la ci jeeg ji wax yépp.
Jërëjëf Alaaji.
Lu baax rek la ñu gis, yàlla na sax dakk.
Allahumma amin.
Te nu fekk lépp.
Amin ya rabbal alamin, amin amin Alaaji. Kon dañuy àndaat rek ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaaraat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi yegg rek moo ko yeggali ci coobare moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu ñu ci defal rek yal nañu ko muurloo ci barke alquran al karim. Ànd ak yéen ba tey nemmeeku malaat yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci hôpitaux yi, dispensaires yi, case de santé, poste de santé yi, ba ci néegi lëndëm yi ndax ñàkk, ba ci mbedd mi. Dellu di ñaan ki nga xam ne moom mooy yaa rabbi, moom mi aji kiy saafara, moom yaa rabbi, moom mooy docteur bu mag bi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak yéen dugg nag ci prison yi, nemmeeku ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw, dellu di ñaan ki nga xam ne moom rek a jare ñaan, ñu ngi koy ñaan mu génnee leen fa ak seen sago ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Mu mel ni nag seen émission bi di Wareef de ay thème la. Xam ngeen ni altine ba léegi ci kàttanu yàlla ñu ngi ci thème bu démb sax bu ko ci waxoon, ñu fas yéene ko toj xool nag ndax méngoo na ak jamono. Dañu ne mag mët naa bàyyi si réew. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci 88 628 09 09 sooy wootee Sénégal, 88 628 09 09 sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 869 83 92, 00 221 33 869 83 92. Ñaan yàlla rek door ak bisimilah rahmaani rahim, delluwaat di ko ñaanat yeggaleeg alhamdulilah rabbil alamin. Waaye balaa ñuy dem fenn dañuy dem alaaji seetaan Rubrique dina ñëw léegi Alaaji. Xanaa dama lay joxe nga def ak fàttali ci thème bi fan lañ toll Alaaji. Mag mët naa bàyyi ci réew. Ani lu mu wudd?
Waaw, soo déggee balaa maa ñëw nag ci mag mat naa ba cim réew. Ku ne am na péete. Am nga foo jokk.
Dëgg la Alaaji.
Te man ñetti xalifa yi Serigne Touba sama sang.
Ndeysaan.
Muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Macha Allah.
Moom laa tër bu yu moom a yar.
Macha Allah.
Ginnaaw say waajur.
Macha Allah.
Histoire am lañ koy defal.
Ndeysaan.
Fii ci foire bi.
Ndeysaan.
Doom ju baax sëñ am sëtu Mbacké doomam.
Ndeysaan.
Di ko def jël lépp jox soxna am su baax ci di madame Mbacké nekk parcelle.
Ndeysaan.
Ndax nag sab sëriñ, soo yàggee ci moom, ñoo ko taxam. Waaye nga xami jalooreem. Buñ koy defal bisub jaloore.
Ndeysaan.
Dinaa ci am ndam.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaan ci lii ñu koy defal.
Ndeysaan.
Yàlla na ci TFM ëppale.
Amiin ya rabbal alamin.
Barke bi bépp, ndax dégg naa 60 mi dañu ko wàcceel.
Ndeysaan.
Yàlla ci li cëpp lépp yàlla na ci séwat fii.
Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal
Séwat ci Sénégal gépp. Ndax ki koy defal, noo bokk dëkk, Issa Gaye ko jur.
Ndeysaan.
Soxna Balla Ruba Gaye maamam.
Ndeysaan.
Kon buy defal loolu Cheikh Abdoulaye waajuram.
Ndeysaan.
Cheikh Abdoulaye Mbacké yar ma. Université am laa génn tubaarkàlla.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal Mbacké, lu ñu fa ñaan rek yàlla na séwat ci réew mi.
Amiin.
Waaye yàlla na ci fi yëpp nag TFM.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Borom TFM. Yàlla na ci am ndam lu kenn amul.
Amiin ya rabbal alamin.
Ci barkeb Cheikh Abdoulaye sunu sang.
Amiin ya rabbal alamin.
Loolu laa ci doon dugal bu ci xam naa sax bokku ci naam, waaye nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit day am bis.
Dëgg la.
Te kenn ko di nga mas am bis.
Ndeysaan.
Boobu saa bis la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon maa ngi ko ci ñaan bu baax.
Ndeysaan.
Fi ñu toll woon it, mooy fan toll woon, mooy fan dooroon. Mag mat naa ba cib dëkk, kenn ko waxoon. Ka nga waxoon nag mag la. Muy Kocc Barma.
Ndeysaan.
Li taxoon mu wax ko it gis na ko. Addina day dox.
Dëgg la.
Gis-gis yi nag mën nañoo wóote ci lam waxoon ci mag mat naa ba cib dëkk. Soo amul ak dégg da ngay maasale xelu mbët. Te boo fekk ne ceeb boo gis du saako yépp set, am na tànn.
Ndeysaan.
Waaye bi yi tànn moom bokkul ci waxam ja. Ba ñu tànn ba mu set wécc, moom la indi woon ni mag mat naa ba ci dëkk ndax bis dina mas a ñëw. La taxoon mu wax ko ba bis ba dikkee, mag maa ko sowee ginnaaw sama borom.
Ndeysaan.
Looloo taxoon mu wax la mu wax.
Dëgg la.
Li xew nag mooy gone yi dañoo maasale xelu mbët. Dañuy magum léegi bu wàccee àndam. Fu mu jaar gone wàcc àndam ñu daje. Bu leen neexee roofoo, amatuñu respect ci benn mag.
Ndeysaan.
Loolu nag day lor gone.
Dëgg la.
Waaye du jëmale gone kanam.
Dëgg la.
Ndax soxna dégg da waxtu ni la mag ma gën a sikk, na ko gone bi gën a bëgg barke moytu. Ndax nag ku la ëppi at nag am lu mu la ëppalee. Te wor ma daanañ ko seet ci gone. Wax naa la fii ñu ni yaakaari ëllëg muy suba. Xale lañ ko jox. Man laa kon war na mën a tiit. Nga ne ma tax man la allahu yàlla mu yàlla xam. Am na yoon yoo xam bu ci gone jaaree, waatal ci alxuraan dóor sa loxo ni du jëmum dëkk mukk. Ngëlëm lay indi. Te ngëlëm loolee mën na ko indil giraawaali. Mag mu dem nag ba xamoo sa bopp diggan bu mu la yóbbaale yow mii gone. Parce que fii nu toll, koo gis muy dem am na xarit boo xëy du ko roy ci dara. Moo koy soppal boppam, waaye mënu koo suppi. Waaye dina ko baag na mu mel, ànd ak yow nag si jikko. Ba boo liggéey pënd bi wuree mu xam ne nekkuloon ci dara. Ndax mag du fayee boppam, mag wërta fayee boppam ba gone di ko dugg.
Dëgg la.
Wërta wàccu àndam ba gone ba toj ànd ba.
Dëgg la.
Wërta gëlëm ba gone di ko gindi.
Dëgg la.
War naa jël ay matuwaayam ndax daa bàyyi gone ci kër ga. Am fa respect. Kon bu ne tëll ci mbedd mi, rikk waaye lam bàyyoon ci kër ga ak mbubb mi mu sol, bu ko gën a gàkkal.
Dëgg la.
Bu ko gàkkalee yebeel dugg.
Dëgg la, dëgg la Alaaji. Kon ci lii lañ ne. Ñu xamal rek ne altine ak talaata dañu ko jagleeloon conflit de génération, li nga xamante ne moo metti ndaw ñi ci thème bi. Ba nga xam ne Zeyna teewoon fi lundi ak mardi, xool dajale ay tamit ay kàddu ndaw indi ko, ñu leen di ci remercier bu baax a baax. Jeudi ak, astaghfirullah, mercredi ak jeudi ñu fas yéene ñëw ci choc de culture. Alaaji, choc de culture yooyu, il faut que ñu xool tamit lan la xale yi jéggaane ba mënatuñu muñal mag ñi en général, waaye tamit mag yi wàcc seen ànd. Ndax xale yi suñu waxtaanee ak ñoom ñu ne ñoom du sax question mag ñi, waaye mag yi nga xamante ne wàcc ne seen ànd. Démb ma ne la fi soo gisee lu ci ëpp ci xale yi lu ñu jéggaane la. Li ñu jéggaani mooy dëgg la bu njëkkaan mag moo xamante ne wayul woon, mag moo xamante ne amoon naag mëtadi, mag moo xamante ne amoon na càggante, nekkoon na fi, yàgg na fi. Waaye xale yi fu ñu leen gis dañ leen doon muur malaanu sutura. Malaanu sutura boobu nag xale yi léegi dañ ko dindi. Ñu xool tamit ne lu ci ëpp rek du loo xamante ne que fii la soqee ko, déedéet. Dañuy xool ci dëkku nasaraan ya.